أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di dellu si waat ci seen émission Xamle, comme ni ngeen ko baaxoo am samedi bu nekk. Ngeen baaxoo woon ci ànd ak Cheikh Ibrahima Kebe. Yàlla sunu Borom def mu nekk ci ay yitte, ñu wuutoondi ko fi. Ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax ci feet Korité bi nga xam ne moom la ñu génn, di ñaan sunu Borom nangul ñu sunuy jaamu ak sunuy yëngu lépp yoo xam ni def nañ ko ci weer wi. Ñu dellu seeti ci seen émission Xamle. Tey ñu fas yéene waxtaanee thème bu am solo boo xam ne yitteel na askanuk Sénégal lépp, nekk lu sori ci ñoom, waaye lu yàgg ci ñoom, yàgg ak ñoom, ñu yàgg ko jàppale, yàgg ko taxawu. Mu nekk it mbir mu xaw a sensible tuuti, ndax mbir yi ci bànqaasu moo bari, ba tax na wax ci parfois dafay xaw a difficile tuuti, dafay xaw a jafe ngir wàll yi mu laal bari gi mu bari ak bànqaas yi nga xamante si ni moo ci aju, fasantikoo gi mu fasantikoo ak lijjanti ko jafe gi mu jafe, tax na waxtaan ci jafe lool. Waaye ñi ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala may ñu tawfiq ba li nga xam ne moom lañ ci bëgg a wax, sunu Borom dimbali ñu ba mu dëppoog li nga xam ne mooy dëgg ji ak ngërëmam. Mbokk yi, tey dañoo fas yéene waxtaane jafe-jafe wala boog lenn ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la daara di dund. Duñu waxtaanee daara sax ay jafe-jafeem, waaye maanaam ñi siq daara wala bokk askan wi lëmm ci Sénégal, taxawaay bi nga xam ne moom la ñu am ci daara. Ndax kenn ku ci ne xam ne daara moom, buñ ko tuddee Sénégal rek, daanaka mën nga ni tudd nga jafe-jafe, tudd nga ay problème, tudd nga koo xam ne dañ koo seetaan, maanaam dafa mel ni amul ndey amul baay ci réew mi. Te nag mu waroon a nekk koo xam ne ku am ndey ku am baay la waroon a doon, ndax mooy li fi cosaanu, te it mooy li sañ ci réew mi, te mooy li ëpp doole ci doomi réew mi li ñu yittewoo. Kon mu waroon a am taxawaay bu rëy, bu sell, bu yaatu ci réew mi, waaye ci doomi réew mi ak it ci seenu dundin. Waaye malheureusement ñi nga xam ni ñoo ko waroon a taxawu ñoo ko seetaan, ñenn ña ne ko dabbuus paaka ca dënnam muy sukuraat. Ña nga xam ni ñoo ca gën a néew doole ñoo taxaw awu ko, taawu ko, jàppale ko. Te jàppale ga nga xam ni moom lañ koy jàppale, ndeysaan, bariwut njariñ, wala boog am na njariñ, waaye njariñ la nga xam ni moom la waroon a am ci ña ko waroon a taxawook ña ko waroon a jàppale, buñ ko defoon njariñ la muy am, ñii ko taxawu jàppale ko, ñooñu mënuñu koo jox njariñ loolu. Ci yooyu le ponk la ñu fas yéenee doxantu, jàngat ci suñu kemtalaay gis-gis ak xam-xam bi ñu sunu Boroom subhaanahu wa taala Jagleel ci mbir moomu. Mbokk yi, daara fii ci Sénégal, man su ma ko doon misaal jëmmu, dama naan li ko jur wala ki ko jur mooy diiney lislaam moo ko jur, mooy ndeyam, mooy baayam. Ndax amul kenn ku mën a tàqale diggante lislaam ak daara. Lislaam daaraa ko sos, te it moom moo sos lislaam. Kon ñoom ñaar daanaka fa ñu àndee yàgg na. Kon li waral daara fii ci Sénégal, lislaam a ko waral. Kon ci Sénégal fii, lislaam moo jur daara, mooy ndeyam, mooy baayam. Bim ko juree nag, askan wi nga xam ne ñooy ñu yamamaay yi, maanaam ñi ñuy tuddee awaam yi, nga xamee ni seen kàddu soriwut lool, seen doole bariwut lool, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ko yar, ñoo ko taxawu, ñoo ko saytu, ñoo ko toppatoo ba mu toll tey fi mu toll. Lu mu am rek ñooma, lu mu am rek ñooma. Li tax ma ni ñoo ko toppatoo, incha Allahu taala ci kanam dinaa ci dikk ci ay anam yu leer yuy wane ni ñoom ñooy ñi toppatoo daara, ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo ko saytu. Lépp lu daara am wala fépp fu daara yegsi, ñoom ñooy ñi taxaw jox ko ko. Waaye ñi nga xam ni ñoo taxaw it ànd ak moom ci bépp situation bi mu tax bu mu toll tey. Kon jëmm la joo xam ne bu demee ba taxaw, yor ay tànkam di dox, ñu mën koo joxoñ baaraam ne ma nga nële bokk ci société bi, nee naa la awaam bi ñooy ñi nga xam ne ñoo ko toppatoo. Waaye bi mu demee ba war a mën a am njariñ, am na njariñ gaa, waaye njariñ la nga xamee ni moom la waroon a am dëgg-dëgg ci société Sénégal en tant que daara, lim mën a produire, lim mën a liggéey cim réew, ba mu demee ba war a toll foofu, mbokk yi, dama naan ki ko waroon a jàppale, ki ko waroon a taxawu, ki nga xam ni moo waroon a yëkkati ci ay baggam jàpp ci mu taxaw, mbokk yi, kooku moo jël paaka ne ko dabbuus ca biir dënn ba, wala boog moo jël fetal ne ko tuy mu daanu ci suuf. Kooku mooy kan? Mooy gouvernement Sénégal, ñi nga xam ni ñoo jiite réew mi ba Sénégal amee indépendance ba léegi. Bu fekkee doon nañ wax ni daara jëmm la ju taxaw, ki nga xam ni moo taxaw fas yéene koo rey, wala ki nga xam ni moo taxaw fas yéene jël paaka jam ko ci dënnam, ñi jiite réew mi la ba Sénégal amee indépendance ba léegi. Loolu it incha Allahu taala danañ ci am lenn luñ ci jàngat lu saxal loolu. Bu fekkee it am na gaañu gaañu yu daara am, ki ko seetaan ba gaañu gaañu yooyu wunni ba tey fi mu toll ñu wax ne toll na ci ay jafe-jafe, dama naan doomi daara ci jëmmi boppam ñoo seetaan daara. Doomi daara ci jëmmi boppam ñooy ñi seetaan daara. Incha Allahu taala moom it danañ ci indi ay wax. Mbokk yi, kenn ku ci ne xam na ne Sénégal fii daara amul benn budget boo xamee ne moom lañ ko jagleel bu jóge ci nguur gi jëm ci moom. Lu tolloog 60 at, 60 at ci réew moo xam ne nee nañ dem réewum démocratie la, maanaam réew la moo xam ni jëmmi peuple bi ñoom ñooy àtte. Maanaam démocratie du dara lu dul peuple bi ci jëmmi boppam, ci ñoom la ñuy sukkandiku àtte réew mi. Maanaam li peuple bi bëgg, ci yoon woowu la ñuy jaar àtte ci réew mi. Te it mu bokk ci ay ponkam moom démocratie, kenn ku ci ne am sañ-sañu tànn yoon wa nga xam ne moom nga bëgg a jaamoo, maanaam sa diine nga tànnal ko sa bopp, suwaal ko sa bopp.
Waaye yoon wa nga xamante ni it moom nga yaree sa njaboot, nga sañ koo tànnal sa bopp. Kenn ku ci ne am nga droit boobu ci réew moo xam ne réewum démocratie la. Mbokk yi, fii ci Sénégal, bu fekkoon nee nañ doomi réew mi 100 lañ, man ngaa taxaw ne 80 yépp tànn nañu ñoom, wala boog 70 yépp tànn nañu ne Alquran moom la ñu bëggal seenu njaboot ñu jàng ko. Ñeneen ñi ci des tey jullit, bu ñu tànnul Alquran sax ne moom lañ bëgg a jàng, da ngay gis ne lañ bëgg a jàng danañ ci rax Alquranul Karim. Kon askan wi moom tànn nañ Alquran ba pare. Alquran moom la ñu bëgg, moo xam dañ ciy jàng ba sori, wala tuuti lañ ciy jàng, wala wenn saar lañ ciy jàng. Ala kulli xaalin, tànn nañ ko mu doon lu nu bëgg, loo xam ni moom la ñu fas yéene seenu njaboot jàng ko. Loolu moom lu leer la. Bu fekkee ci réew moo xam ne askan wa lool la ñu tànn, ndax mbokk yi yeyul woon ña jiite réew ma topp askan wi ci seen bëgg-bëgg bu mel ni, rawatina sax bu fekkee bëgg-bëgg la boo xam ne buy defar la, bëgg-bëgg la boo xam ne buy suqali réew ma la, bëgg-bëgg la boo xam ne buy tax réew ma am stable la, bëgg-bëgg la boo xam ne day tax réew ma fu mu toll ñu di ko naw, rawatina? Ah kay, waaye est-ce que def nañ ko? Ah, li ñu wane day mooy defuñu ko. Ndax réew moo xam ne ba mu moomee boppam ak léegi nee nañ 60 at la ci ren, mu am ay gouvernement yu baree bari yu fi jaar. Ci biir gouvernement yooyu ñoo xam ne ñu xamle ne am na ministère bu ñu jagleel wàllu éducation, maanaam wàllum njàng, te amul benn fiftin woo xam ne ministère boobu dagg na ko ne lii kat at mu ne wala weer wu ne moom lay jëlee ci sama gafaka jagleel ko daara. Amul. Mbokk yi, loolu lu ko gën a doy waar, lu ko gën a doon injustice amul. Te loolu moom la ñuy dund diirub 60 at. Te kat mu nekk feek nawleem, du sax nawleem, ndax kooku minorité la, maanaam lu néew ci askan wi ñoo ko tànn, boo xamee ni liñ koy daggal ci xaalis, liñ koy jagleel ci xaalis, te xaalis boobu nekk ñoo xam ne askanuk daara bokk nañ ci ñi participer ci alal jooju, liñ leen di daggal, mbokk yi, kenn xamut nu mu toll ci ay milliards. Te it nekk loo xam ne amuñu ci benn masla, amuñu ci lenn lu ñuy rus. Waxtu wu nekk dañuy fësal ak it di wane xaalis ba bari ga mu bari. Am na sax ñuy kaas tuuti waayam ba nga xamee ni moom la tuuti ca lañ leen di daggal. Ñee nag moom muy ñooñ daara, nga xamee ni ñoom ñooy ñi ëpp ci réew mi, li ëpp ci askan wi moom la ñu tànn, te xaalis bee ñuy joxe ci ñoom lay jóge wala ci ñenn ci ñoom, ñooñ moom dañ leen a seetaan. Mbokk yi, ndax lii ak njàppale la? Ndax lii ak dëgëral la? Déedéet, du seetaan, waaye ak xeex la. Ak du xeex, waaye rey mbir la. Ndax mbir mu nekk ci àddina, saa su jógee nekk mbir muy defar, sàllaaw dana am ñoo xamee ni dañuy yëkkatiku ne danañ ko jàppale mu jóg, waaye dana am ñeneen ñu nekk ca wet ga ñoo xam ne la leen di ñor mooy nan la ñuy fexe ba daaneel ko ak nan la ñuy fexe ba loolu suux. Kon ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, la ko dalee ba ñu amee indépendance ba léegi, boo xoolee seeni doxalin ak seeni yëngatu, mbokk yi, boole wuñ ci luy dimbali daara, waaye boole wuñ ci loo xamee ni it da koy yëkkati. Rax ci dolli, gannaaw ba nga xamee ni si nii tey daara am na àq ju wér ci alal ji ñi jiite réew mi yor ci seen loxo te ñu jox leen ko, ñu lànk téye ko di ko jëmale feneen. Daara ni tekk, waxu dara. Ñu wëlbatiku ci suuf di lal ay palang yoo xamee ni boo ko xoolee ba ci biir, dëgg-dëgg du nuru dara lu dul jekkali daara. Rey nañ ko ba pare, xeex nañ ko ba pare, waaye jekkali gi la ñuy namm ci ay ONG yu ñuy tabax, yu ñuy taxawal, ay mouvement ak ay yenn ci ay association yoo xamee ni doo xam fan lañ jóge ak it xaalis bi ñu yore di dox, di doxal seen liggéey, fan lañ ko jëlee doo ko xam.
Te yu nekk ay association yoo xam ne nëbbuñu dara ci li ñuy def, nëbbuñu dara ci li ñuy wax. Ànd ak loolu lépp, li koy firndeel bari na lool, waaye lu yàggul dara ci jamonoy crise bi nga xam ne moom la ñu toll, ni ñuy def daara yi, mbokk yi, ñaaw na lool, ruslu na lool, te it waroon naa bañ a mën a am nag ci yoon. Mbokk yi, xoolal ñaata sëriñ daara la ñu convoqué, te li tax ñu convoqué leen lan la? Du dara lu dul nee nañ kat dañoo bëgg ñu tëj seeni daara, mbokk yi, wala boog dañoo bëgg jël seeni donga e maanaam yóbbu ko ci ab centre, dajale leen fa. Am na xutba bu ma déglu ci korite gi, xutba bu am solo boo xam ne ñi ngi nuyu sunu sëriñ, Sëriñ Fàllu Mbàkke Jumaada ba ma juumul, mu wax ci lu am solo loo xam ne yaakaar naa mbokk yu baree bari dégg nañ ko, mooy daara yi nga xamante ni moom la nguur gi waxoon ne da koy tëj, ak it ndimbal li nga xamante maanaam donga yi nga xam ne moom la doon roñ, wax ne da leen di yóbbu ci am centre, dajale leen fa ngir jàppale leen ba feebar du leen dal wala boog mbas mi du leen laal. Mbokk yi, bu fekkoon nga xamee ne loolu dëgg la, ndax gënut woon a yay coono ja nga xamee ni moom la ñuy dal, la ñuy daj ci jël ay oto di transfert xale yi ñu dem, wala dundal gañ leen di dundal ci centre bañ leen di dajale, ndax joxoon ko ko leen jiite muy sëriñ daara ba mu jàppale leen, yar leen foofu, wala boog teg leen foofu, téye leen fa, ndax loolu gënut woon a yomb? Ah kay. Kon li tax ñu jël donga ya yóbbu leen ci ab centre, kooku leneen jubluwaay la lu bokkut ak jàppale daara ak lu bokkut ak rawale xale yi ci mbas mi. Am na benn ministre, ndaw si damay fàtte nu mu tudd, mbokk yi, kooku li muy def xaw ma lan la tudd, jekki-jekki chaque jour wala boog jekki-jekki semaine bu ne nga feeñ ci écran yi ne dajale naa nangami xale yoo xam ne ay dongo daara lañ, ñii yóbbu naa leen, wala mu ne ñii tëj teg naa leen ci centre. Yow yaa ngi, la hawla wala quwwata illa billah, yow yaa ngi war a jox xale yi lu ñu dundee, joxoo leen ko, di leen ramas, di leen yóbbu ci ab centre. Kon boo dajalee yeneen fee yu bokkut ak yi ma wax, tënk ko, lim lay jox du dara lu dul ñi nga xam ne dañoo jiite réew mi, li ñu bëgg mooy nasaxal daara, ndax amul benn acte bu ñu posé buy wane, maanaam acte positif bu ñu wane boo xam ne day tegtale ne ñoom kat dañoo bëgg daara jëm ca kanam, dañoo bëgg daara suqaliku. Beneen mbir muy ci koor gi, RTS mu nekk télé boo xam ne ñëpp ko bokk, muy télé wu askan wi, nga xam ne ña fay liggéeyee ñëpp ñun ñoo leen di fay, ñun sénégalais yi. Ci biir koor gi nga xamee ne daara mën nañ ne bu fekkoon am na anniversaire bu muy def, mën nañ ne koor la daara waroon a am anniversaire, ñu waroon a feeñal ay liggéeyam ak njàmbaaram ak réussite bi nga xam ni moom la def Sénégal. Ñoom lan la ñu def? Tegle ñaari fan yoo xam ne dañoo diviser benn téléfilm buy saboté daara. Bi njëkk biñ teg, njëkk nañ koo teg ca jamono, ñépp génn, ñi nga xam ne ñoo séq daara ñépp génn dénoncé ko, ñaawlu ko, dénoncé ko ci lu ñaaw ba ñu censuré boobu le film ne duñ ko tegati. Ka nga xam ni moom moo joué woon boobu le film taxaw jéggalu ci kanamu ñépp. Ana lan mooy munaasaba ci weeru koor gi, wala lan moo xew ba ñu teg ko ci weeru koor gi? Lu tax ñu teg ko ci bis bu njëkk bi ñuy wax, beneen bis ba ñu tegati beneen film boo xamee ni même lay joué, buy tilimal daara wala boog buy ñagasal ab deram? Mbokk yi, lii lan moo ko waral?
Lu dul xajamal daara, lu dul sikkal ko, lu dul tilimal ko ci bëtu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg. Kon ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, ñi ngi yëkkati suñu kàddu di wax ak ñoom, di wax ne ñi nga xam ne ñooy doomi daara ci ñun, ci réew mi la ñu bokk. Jugewuñu France, jugewuñu États-Unis, jugewuñu Kuwait, jugewuñu Guinée, jugewuñu fenn. Doomi réew mi lañ, dëkk ci réew mi, nekk doomi Sénégal fii, bokk it ci li nga xam ne moom mooy doxal réew mi, bokk ci liy dalal réew mi, bokk ci li nga xam ne mooy indi am koom ci réew mi ak mbaax. Kon bu fekkee lànk nañ bañ koo jàppale, bañ a jàpp ci ay waggam yëkkati ko, buñ jàpp mukk di gor ay tànkam pour mu daanu suuf, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne dafay indi ak juwaloo ak xaajale wu askan, faral ñii daldi ñàkk a faral ña ca des, yëkkati ñii daaneel ña ca des, jàppale ñii seetaan ña ca des. Loolu, mbokk yi, bokkut ci justice, bokkut ci it li ñuy bàkkoo ci réew mi muy réewum démocratie, bàkk maanaam bokku ci. Ndax li nguur gi def tey muy amul benn dërëm bu mu warlul daara, loolu ci réewum démocratie, mbokk yi, amul fenn fu ko nguur gi teg fu dul ci bakkanam ak it bëgg a seetaan daara. Kon loolu la ñuy wax ci nguur gi. Mu des doomu daara yi nga xam ne dama ne bu fekkoon nguur gi ñoo jël paaka jam ko daara ba mu sonn, doomi daara ci jëmmi boppam ñoo seetaan daara ba mu toll fii mu toll ci feebaram tey. Ci naka? Benn, ñii dañ ko waroon a may deret, may ñu ko deret, di ko may ndox. Ñii moom dañoo toog di seetaan, may ñu ko dara, dañoo toog di seetaan rek naan ko masta. Mbokk yi, ñaata la daara génnee ci ay milliardaires fii ci Sénégal? Toogal rek di xalaat, yow mi may seetaan. Daanaka réew mi, bu fekkoon xaaj nga ko 10 xaaj, ñi tekki ci réew mi ca man fi dara, yor koom-koomu réew mi, bu fekkee nga xamee ni 10 lañ, juróom-ñeent ya mbaa juróom-ñett ya ñooñu doomi daara lañ. Léegi kon pourquoi daara di souffrir lii muy souffrir, lu dul ne dañ koo seetaan? Beneen bi ci des moom mooy bu li may wan ne dañ koo seetaan mooy tey li ma wax sànq ne lépp loo gis muy jukk, ña juddoo ca mbir moomu, ña nga xam ne ñoo ko séq, ñoom ñoo koy financé, ñoom ñoo koy yëkkati, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo koy dooleel. Tey njàngum français mi tey bu tollee fii, xaalis a ko fi tollal, communication bi ak di financer, di tabax ay daara, di tabax ay école. Ñooñu la ñuy tabax, amaana ñu ci baree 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 bare sontu wuñ ci ab dërëm boo xam ne moom la ñuy defaat seen poche, waaye dañoo bëgg njàngum école mi sax ci réew mi. Kon lan moo tax doomi daara yi nga xam ne ay milliardaires la, ñii ay millionnaire, amuñu volonté wu wala boog ñi ëpp ci ñoom tabax ay daara? Concours yi nga xam ne moom la ñuy organiser tey, muy concours tari alquran yi wala leneen ak leneen, am na njariñ ga naam, waaye ëppoon na njariñ fuuf la nga xam ni moom lañ cey financé, ñu jooyanti daara yi nga xam ni moom la ñuy sikkal ne daara la yu ñu war a tëj, parce que daara la yoo xam ne norme yi ñu war a téye xale yi dajewu fa, wala boog ñu samp ci yeneeni daara yoo xam ne daara yu silwise lay doon, daara yoo xam ne yu gouvernement bi mënta jaar fenn ba jam ko lay doon. Kon daanaka bu gouvernement bi defee benn faillite, ñun ñi nga xamee ne ñun ñooy doomi daara, am na ci benn wet goo xam ne seetaan nañ daara ba fiñ ko waroon a taxawoo dëgg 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 taxawoo fa. Daanaka waxtu wi jeex na, waaye waxtaan wi jeexut. Waaye ci tënk rek, boo bëggee résumé, mooy daara tey ñett pàcc dong la: ki nga xamee ni moom moo ko gaañ, ak ki ko seetaan, ak ki nga xamee ni moom moo ko jàppale. Ki nga xam ne moom moo ko gaañ ba mu toll fii, gouvernement bi la, ndax li muy def lépp, acte, mbooleem acte bu muy posé, li muy wane moom mooy moom bëggut daara exister ci réew mi, wala boog en tout cas façon bi nga xam ne moom la daara di produire moom arrangé wu ko. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo waroon a taxaw jàppale daara te bokk ci daara, ñoom ñi nga xam ne ñooy doomu daara, nekk ay doomi daara, daara produire leen ñu dem ba man dara, ñu waroon koo taxaw, ñoom dañ koo seetaan.
Ñi nga xam ne ñoo taxaw di ko saytu tey, taxaw di ko taxaw, moom mooy mboolem nit ñi, mooy awaam bi, ñi nga xam ni seen doole jotu seen gannaaw. Kon nañu xoolaat bu baax a baax mbir yi niñ koy toftalee, mbir yi niñ koy taxawoo. Ñun ñi nga xam ne ñooy doomu daara te Yàlla sunu borom man loo ñu dara, wala boog ñi ci Yàlla man loo dara, nañu jël seen xaalis def ko ci daara, donte duñ ci séent ab dërëm buy dellusiwaat ci seen poos. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.